Donc li ñu bëgg a jàng ci intersection tey jii moom mooy priorité à droite. Priorité à droite, c'est simple, mooy da nga ñëw ba ci intersection bi, nga gis fa panneau bi wala gisoo fa benn panneau. Loolu li muy signifier mooy priorité à droite nga war a appliquer. Luy loolu mooy da ngay ñëw ba ci intersection bi, nga taxaw xool tali bi jóge sa droite. Boo fa gisee oto bu fa jógee, nga bàyyi ko mu njëkk laa jàll, après yow nga doog a jàll. Yow nag, yow yaa njëkk a jàll oto yi jógee gauche. Mais soit boo gisee panneau bi wala gisoo benn panneau ci intersection bi, da ngay appliquer li ñu naan priorité à droite. Donc ñu jël exemple ci intersection bi, ñu won leen nii. Gis ngeen ne am nañu véhicule rouge, véhicule bleu et véhicule vert. Donc oto yi yëpp, boo xoolee, amuñu signalisation bu nekk seen kanam. Mais bu fekkoon panneau bi nekk bi ñu leen won sànq moom moo nekk fii ci intersection bi tamit, ba tey priorité à droite la ñuy appliquer. Mais ñu xool kon véhicule bleu bi, boo xoolee tali bi jógee droite am, véhicule rouge moom moo fa nekk. Boo xoolee tali bi jógee gauche, oto bu vert bi moom moo fa nekk. Donc véhicule bleu bi dafay bàyyi rouge bi jàll ba pare, moom mu doog a jàll. Mais bu ñu xoolee véhicule rouge bi, oto bu rouge bi, donc boo xoolee droite am, gisoo fa benn oto. Mais boo xoolee gauche am, yaa ngi fa gis véhicule bleu bi. Donc rouge, comme kenn nekkul droite am, moom mooy njëkk a jàll. Mais bu ñu demee ci véhicule vert bi, boo xoolee véhicule vert droite am, tali bi jógee droite am, oto bu bleu bi moom moo fa nekk. Donc moom dafa war a xaar bleu jàll ba pare, te bleu dafa war a xaar rouge jàll. Donc ku nekk day xaar ki nekk sa droite jàll. Mais comme rouge nag moom kenn nekkul droite am, donc moom mooy njëkk a jàll. Su paree, bleu topp si, su paree, vert topp si. Donc simulation bi, comme niñ ko gisee, comme niñ ko waxee woon sànq, rouge bi moom mooy njëkk a jàll, comme ni ko nekkul droite am. Bu jàllee, bleu bi topp si, ensuite vert bi topp si, donc mu jeex. Lii mooy priorité à droite.